Asalaamaaleykum, kan moo fi ne?
Jàmm la.
Mora Morga, bàyyi lu wax nga ne jàmm la, ndax kii may gis kët dafa mas a ñaaw làmmiñ.
Partagé leen vidéo.
Assane Diouf, yaa ngi ñuy partagé loo vidéo yi ba tey da nga wax te doo saaga.
Xoolal li may wax chaque jour rek la.
Assane Diouf, mosoo def vidéo te saaga woo kilifa yi nekk ci réew mi. Tey nag dañoo bëgg nga masla.
Du ma ci mës a am mas.
Mu ne lan?
Du ma ci mës a am masla.
Barke Serigne Touba Mbacke, yaa capable.
Doomu sénégalais laa, am naa droit wax li ma naqari sama réew.
Am nga droit wax li la naqari sa réew, waaye nag bul saaga.
Saaga du taq fenn.
Saaga du takk fenn, waaye jël camion laaj, camion bali, camion xorom di ko def foofa rafetul.
Di ñaan sénégalais yëpp ñëpp, képp ku Assane mosoon a Dakar mbaa am xorom, maa ngi lay ñaan nga baal ko.
Boo ko waxatee ma porté la plainte.
Déet monsieur le ministre, mais ma laaj tuuti mama ba xam Assane annulé na camion xorom yeeg camion laaj yi.
Assane bàyyi na xorom, bàyyi Dakar.
Déet mama, Assane ñi ngi fi jot a xorom ak Dakar, léegi nag nu ñu def?
Ku mosoon a Dakar mbaa am xorom la, baal ko.
7000 camions poobar.
Problème yaa ngay démarré.
Xorom su jógee Ndooron, xorom su jógee Fatick.
Ñaan gaara dof du teer mooy lii.
Déet, yow sa yaay génn di baalu ngay commandé camion xorom, waxatul nga ci yokk poobar. Assane, est-ce que wér nga?
Dafa ndoxum siti.
Waa mama, nga foog ne Assane Diouf nekkul prison di xorom.
Barke Moodu Mbay cee du xorom.
Waa yaay booy, xanaa Assane Diouf dafa yorowut ci sa wet?
Sama doom la, maa ko yar, xam naa ko.
Ma joom.
Yaay booy, xam naa kon Assane ba mu nekk gone danga ko daan yónni poobar ak xorom, looloo tax mu bëgg lu saf.
Waay waay doom, du Dakar du xorom yow waay waay, te maa yenu samay loxo naan la du Dakar du xorom.
Xanaa kon da koo bàyyi.
Bàyyi na ko, ba na ko. Ñun suñu kër sax lekkatunu xorom, lekkatunu Dakar.
Yaay booy, Assane Diouf buñ ko baalee ci noonu day yomb. Kon nag waa ju baax, kaay leen wax ci kii.
Tey lañuy, tey lañuy, tey lañuy, tey lañuy, tey lañuy.
Na ngeen ko kal foofu rek te bañ koo yeggale. Kon bu ko defee maam, kaay ñaan ñu dem. Amiin.